Sëriñ bi xaadalahu lahu maxtaara lahu mas naa laaj mag ñi ne leen ndax xam ngeen àdduna? Sëriñ bi ne leen àdduna mooy bu ñu nee diw bàyyikoo na fi, ñu di ko waajal, ka jóg ñëw ca kër ga la muy fekk ca wana wa ñu di ko waajal. Sëriñ bi nee na loolaay àdduna. Xaj na yaram wi lay wax muy néew bi. Kañu ne bàyyikoo na fa, nee na boo demee doo ko fa fekk, jëmm jooji nga fa fekk ñu di ko waajal, nee na kenn soxlaatu ko, kenn du ko fat, kenn du ko denc fenn, suur rekk moo ci mujj. Nee na loolu mooy àdduna. Siiw na. Ni ma déggee waxtaan wi nag moo di suñ borom subhaanahu wa taala bi mu bindee ruu yi ba noppi da leen a sant loo xam ne mënuñu ko amal ci lu dul jumtukaay. Mu mel ne koo xam ne da nga ko indi ba ci ab tool, nga ne ko lii yaa koy bay, mu ne la lu ma koy baye, mu jox la ab gopp. Naka noonu yaram wi mi ngi mel ne ab gopp ci ruu gi. Nee na boo bayee ba noppi da nga ko fay wacc wala nga delloo ko. Alastu bi rabbikum xaalu bali. Suñ borom subhaanahu wa taala daa wax ne ndax duma seen boroom yéen ruu yi? Ñépp ne ko axa kay. Mu daal di bind yaram wi def ci di xool, daal di ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni wallahu aalam. Sëriñ Fallilu radiallahu taala anhu mas naa wax sëñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu, daa am lu ma bëgg a xool ci mun jiit. Sëriñ bi tegtal ko fa mu nekk, mu dem seet ko gisu ko. Sëriñ bi jógal boppam di xool ci gaal yi ba génnee ko jox ko, ne ko ana sax loo koy doyee? Mu ne ko daa am yenn baati arab yu xaw a jafe yu ma ci xool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ne ko xoolal ma ci baatub xuddan. Mu génnee ko di bëgg a wax, sëriñ bi ne ko prix mi matumaa wax, dama bëgg nga xam ne lu ngeen fi saytu lu dul baat boobu te mooy xuddan di ak jub, ab saay-saaya leen ko ëppale. Ndax xam nga garabu rona? Mu ne ko am na gu nekk fii. Sëriñ bi ne ko néew na nga dégg gone yi wàcc leen ron gi, jub gaa ko musal. Waaw, ak ron moom néew na nga dégg ñu naan xale yi wàcc leen ron gi. Man ngaa wax wàcc leen miimaa gi, wàcc leen rat gi, wàcc leen gigis gi, wàcc leen xeetu garab gu nekk, waaye ak ron néew na nga dégg ñu ne xale yi wàcc leen ron gi. Sëñ Tuubaa nag nee na jub googu moo ko musal. Lii nag benn mooy gànnaar wala muy cëyeen, wallahu aalam. Am na naar bu mas a wax sëñ Tuubaa xaadala fu la maxtaloo ne ko kay fa xaalu ko, maanaam naka nga def? Sëriñ bi ne ko bil xayri wal aafiya, ne ko jàmm rek. Ba ca yoonu ñetteel la mu ne ko tarku maa laa yaani, bàyyi lu nu amalul njariñ. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo mos naa tomb juróom-ñaari tomb, tuddee ko layoonam ak jaam ñi ba yey leen. Tomb bu njëkk bi mu ne wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi, yëgg diw ma fi, siiwa diw ma. Daan ne na ngeen def santaane yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant ab sëriñ. Daa mel ne am na ñuy wax na ngeen def tere yàlla yi am noon, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaro nee na na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel yi lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Waaw, yaakaar naa bàmmeel moom nga xamee ne ña nga fa ay junni at, kooku tëddaay bu yàgg la, kon tëddaay bu mat a waajal la. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaloo mas naa tomb ñaari tomb ne kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, lu ay def boppam. Daa di bind man amila saalihan fa li nafsihi ci suufu ñaari tomb yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhu ne ko ñi nga xam ne dañoo ñëw di jaayanteeg yéen ngir yàlla subhaanahu wa taala, na ngeen leen nangul jaayante gi de, lépp luñ leen jox na ngeen ko jël, su ko fa soxla fekkee na ngeen ko ca def, la ca des na ngeen ko jox jaami yàlla yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaara lahu mas naa laaj maam Cerno radiallahu taala anhu nu muy nelawee, mu wax ko ko. Sëriñ bi ne ko loolu day tàmm gu njëkk la, man de su ma fobee ndox teg di xaar mu bax, foofu laay nelawee, bu baxee ma yeewu. Nettali bii nag bëri na lool ay waxiin, moo tax ñu seet ni mu gënee leere te gën a gàtte ñu indee ko noonu. Sëriñ bi itam nee na du sonn du lot, te loolu mooy daanaka duma nelaw. Man zanna nii fi layli wa nahaari saata abin fal jahru fil jihaari. Kon sëriñ bi moom Ku nekk xam na ne du nelaw, tax bu demee bay nelawit ay nelawam lépp jaamu suñu borom subhaanahu wa taala la. Lépp lal rafet rafet, Serigne Touba alquranul karim lay jël di ko ca teg, boole kook laj ko lañ ba gën a neex di ko ca sotti, di ko way di ko tagg naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Cheikh Ahmadou Bamba noonu la jàppe woon alquran, yàlla nañ ko yàlla fayal. Serigne Touba xadda lahu lax maxtaar lahu mas naa wax sëñ ma numbe radiyallahu taala ne ko neel Cerno mu wàccee jabil siiw na, nee na ba muy ñëw daa dajeeg moom mu ne ko wàccee na ma. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaar lahu daana wax njaboot gi lu ngeen fi saytu lu dul ak njub, lu ngeen fi saytu lu dul ak njub, ab saay-saay leen ko ëppale, te ab saay-saay mënta am lu baax, te yéen baax ngeen ba dara xewagut. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaar lahu mas naa woo Sëriñ Muhammadul Moustapha ak Sëriñ Abdourahman Lo ak Sëriñ Baara Ñang Jaabi ak Sëriñ Fadilu Mbàkke radiallahu taala anhum, yabal leen ci néegub juróomi ponk, ku nekk mu wax la fa ngay toog, ni leen wet ga féeteeg penku na ngeen ma ko fa baal. Ba mu agsee nuyoo, ñu delloo ko am nuyoo, mu door a dugg ne Muhammadul Moustapha ñëw ngeen, mu ne ko ñëw nanu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne leen xam ngeen li waral jataay bi? Ñu ne ko déedéet. Mu daal di samp juróomi baaramam ba mu dugg ci suuf bu baax, ne leen ndax xam ngeen lii lu ma ci jublu? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen dama bëgg waxtu yi juróomi doon seere ci lii may bëgg a wax ak yéen. Sëriñ Tuubaa ne leen Muhammadul Moustapha defal naa leen ba ba àddunay tukki, ku ngeen fi taseel yéen a koy gën bàyyi. Sëñ daam radiyallahu taala anhu daal di wax ne waxtaan wi day bu yemoon foofu sax neex wala dana neex. Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo ne ko dana ko weesu, daan ne xanaa loolu day wenn wajur mënalu ko doom ja. Defal naa leen seen tey ju nekk mooy dàq seen démb, loolu xanaa wutkatub alal mënalu ko doom ja. Defal naa leen seen ruuyoo yi saa su tàqali koog seen yaram wi ma tàbbal leen aljana, te aljana jëma leen di tàbbal de yàlla suñ borom daa bindul tu ko dàq, waaye kon jooju laa leen di yóbbu. Aljana jooji bu ngeen ci duggee du ngeen fa fekk turu dàq seen naari tur yooyu. Aljana jooji bu ngeen fa duggee du ngeen fa fekk tur wu dàq seen ñaari tur yooyu, muy Muhammadul Moustapha ak Muhammadul Fadal, wala ñu ne Abdourahman. Li ci des nag mooy yàgg fi ak mucc. Bàyyee naa leen ko, bu ngeen ko bàyyee mu set, bu ngeen ko bàyyee mu booy. Nee nañu nag ñaanal ñi faatu ak dimbale ñuy dund dana tax a gudd fan. Waaw, ñaanal ñi faatu ak dimbale ñi dund dana tax a gudd fan. Waxoon na itam ci ay waxtaanam lii tax a mucc, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu neen na ngeen doon seen baay te bañ a donnu seen baay, na ngeen doon seen baay te bañ a donnu seen baay. Xam ngeen nu mu mela? Ñu ne ko déedéet. Mu ne am daa am dëkk boo xam ne ku mokkal alquran lool dafa nekk. Ña ko mujj xam nag jàppoon nañ ne amul doom, waaye ña ko xamoon bu yàgg xam nañ ne am na doom, waaye doom ja day mbërum làmb. Koo kii di baayam ba mu faatoo, waa dëkk ba dajee, ñii wax ne am na doom, ñii wax ne amul doom. Ñuy seet doom ji ba fekk ko muy bëre, ñu ne ko yow kat sa baay daa génn àdduna, danoo bëggoon nga ñëw ca kër ga. Mu daal di solaat ay yéreem, daal di dikk toog ci lal bi nga xam ne moom la baayam daan toog. Fekk na way juram am na ak tëgét, te mooy def kaayu téere yi daaj mu féete ca kaw. Bi nga xam ne loolu am na, mu tiim ko, baayam da ko yoroon. Saa bu xelam nekkee ci jàng rek mu génnee benn téere jàng ba xolam sedd. Saa su xelam nekkee ci alquran mu yëkkati jàng ba xolam sedd, mu tegaat. Koo kii nag ba mu ñëwee di doom ji nga xam ne dafa donn baayam waaye doonul baayam, ñàkk gu mu ñàkk ab yar tax na mu doon fudd ab loxoom fel kaamil ba kaamil ba tasaaroo. Ña fa nekk ñépp for ko, dajale ko, jox ko ne ko kii de sa wajur moo ko daan saytu, kon lijjanti ko. Mu nekk ca di lëx-lëxi te mënta fexe ba mu lijjanti ko. Kon kooku dafa donn baayam waaye doonut baayam. Kon kenn ku nekk war ngaa jiima doon sa baay, rawatina bu sa baay nekkee koo xam ne ku baax la, ku jub la, ab taalibe la, kuñ xamoon la. Waxtu wu nekk képp ku la gis xelam war naa dem ci sa baay, képp ku la dégg xelam war naa dem ci sa baay. Kon loolu mooy Doon sa baay, waaye donn ko nag moom sore na ak doon ko. Wa tilkal amsaaru nadribuha linnaas wa maa ya'lamuha illa al alimuna. Sëriñ bi nag bu nu seetloo xam ne misaal moom bëri na lool ci ay waxam. Naka noonu bu nu xoolee alquran, alquran ci boppam bëri na lool lu muy misaal, néew na lu muy wax te du ko misaal. Ka sarabin baqiatin, ka masalil kalbi, ka masalil ximaar, ka anna fi usnihi waqran aw ka sulamatin, ila axiri ila axiri. Alquran yu ci bëree bëri daanaka lépp ay misaal la. Daraba allahu masalan fala tadribu lillahi al amsal, inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun, inna Allaha la yastahi an yadriba masalan, ila axiri ila axiri. Kon mi ngoog, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, safal ñu Cheikhul Xadim. Foofu la ñuy taxawee ba suba ak jàmm, insha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daara Baye Serigne Diaw Mansour. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba suba ak jàmm, incha Allah.